Mooy ñun, man de xaw man moom maa ngi bëgg yàgg ci combat bi nag, léegi ma def ci 17 ans, mais lu ñu am mu réussir fii, lu ñu def rek presse bi la. Parce que chaque fois yéen bu ñu leen soxlaa, yéen a ngi taxaw. Donc ñun amuñu lu ñu remercier leen. Depuis 15 heures yéen a ngi fi quoi. Gis ngeen Jamra tardé ba pare ñëw tardé waat, jëlaat temps encore. Tax moom macha Allah suñu papa la, parce que 42 ans Jamra mi ngi xeex bi. Ñun ñëpp dañoo juddu fekk ko fu mu koy xeex. Moo tax man saa bu toogee da ngay gis ni bibliothèque moo toog. Macha Allah, bu toogee da lay expliquer, da lay jàngal lu baree baree bari. Man suy wax du ma doyal, moo tax des fois damay fàtte sax ni ñi toog dañoo war a dem. Donc loolu la moo tax fu ñu toog il faut ñuy delloo soit nit yi si essentiel bi quoi. Donc dañu ñuy jégalu encore une deuxième fois. Léegi nag maman bi, lu tax ma insister pour mu jël parole mooy régime Macky Sall bi mu fi nekkee depuis 15 heures, maire mi ngi fi de, moom honorable député la woon ci 13e législature ak régime bi fi nekkoon di APR bi ànd sàmm jikko yi di dugal proposition de loi. Moom bokk na ci député yi nekkoon ci pouvoir ba noppi ñëw porter loi yi dem yóbbu ko Assemblée nationale. Ci la bokkoon moom, ci li mu nekkoon na nekk ba tey rek quoi. Ñun nag du ñu ay pour dañuy gërëm ñamu daaw. Te combat bi nii, maanaam olof day wax mu ne maanaam ndox buy fay taal kenn du ko segg. Sebet ak ndoxum taw ak ndoxum seyaan nag loolu da nga koy këpp. Foofu la Sénégal toll. Moo tax c'est très important ñu xam ni, mais dama ni soxla nañ ku ne ci xeexum góor jigéen bii nii. Amuñ ci xàjj ak seen, xamewuñ ci kenn, amuñ ci xàjj ak seen, rawatina koo xam ni moom ba mu nekk ci majorité, nekk député, am salaire am, dafa jug ci aqulaay taalam tax mu demoon ànd ci proposition de di dugal proposition de loi di si jàpp ñu criminaliser homosexualité. Donc loolu moo tax nag ku nekk xaar leen ku ne nag ñu dem seeti ku ne fu ne pour ñu xeex wàllum góor jigéen, parce que il faut Sénégalais yi comprendre ay, parce que man dafa am ay points yoo xam ne daanaka lépp wax nañ ko ba pare. Mon frère Abou Diallo, Jamra wax na, ñëpp wax nañ, amul leneen lu ñuy expliqué waat. Dafa am ay seetlu yu ndaw rek yu ma bëgg seetloo Sénégalais. Man du ma yàgg ci parole. Ñuy remercier bu baax suñu frère Mouhamed Diallo, coordonnateur Ñoo Lank. Moom tamit dafa adhéré si ci front bi, mais temps bi ñu jël ci yéen moo bari. Moom il a compris ne mën nañu bàyyi ñu tëj ko benn yoon rek quoi. Boo seetee man bëgguma woon sax jël parole, mais lu mënul ñàkk la. Mais maanaam dafa am lu tax ñun ñu tiit. Tiit bi ñuy tiit du ragal, mais tiit bi ñuy tiit mooy niveau, ngeen baal ma ci baat bi ñuy wax nag, niveau ñàkk jom bi waa Pastef yóbbu ci ñàkk tànqam lu ngóor jigéen bi nga xamante ni mi ngi dugg Sénégal. Balaa maa ñëw ci Mélenchon, dama ñëw ci Juan Branco. Juan Branco, damay laaj naa ko la fois passée ci ay émission, quelques plateaux, laaj ko s'il est homosexuel ou pas. C'est une question dama ko laaj ni Juan Branco, êtes-vous homosexuel ou pas? Et je demande vous les journalistes de couper cette partie-là, ñu fexe moom mu jot si, parce que Juan Branco dama ko gis dans tous les vidéos, manifestations, conférences de presse des homosexuels à l'étranger. Juan Branco, ma gis Juan Branco si fii nii, waa Pastef, suñu autorité Pastef bi, nu ñu respecté Juan Branco, suñu parlement bi bu ñuy def plénière, lu ñuy def Juan Branco nga ca kanam, ni muy ànd ak suñu PM tout le temps, dooleel bi nga ko dooleel quoi. Est-ce que loolu dafa yem ci avocat kese? Parce que bu dee avocat rek, gëm naa ne ay ñoom mel Moussa Sarr, Juan Branco seen cara sax du moroom Juan Branco. Gëm naa ni ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm, maître Khoureychi Ba, li mu def ci xeex bi Juan Branco def ko. Non seulement xale la, pare étranger la bu nekk jóge ci biti, nekk français, ñëw yor jikko yoo xam dañ ko koy waxal nag, mais wóoruñu. Dama gis ni góor jigéen dañu commencé am doole carrément ci lu Macky Sall ak APR ñemewu la ci régime Pastef. Loolu dafa nekk loo xam ne lu jot dafa dañu ñeme, dañu te musuñu ñeme, dañu ñeme te musuñu ñeme. On n'a rien contre Sàmm ànd sàmm jikko yi, jotewu ñoom dara, duñ suñu cible. Dama wax loolu tout le temps. Am na si ay nit yoo xam foofu respecté nañ leen, mais li leen dal ñun comprendre nañ ko, sympathie bi nekk si ñoom ak si diggante ñi nekkoon ci régime bi, nekk opposition, ñu ànd ak ñoom. Mooy Adja Ndeye Diop bi nekk moo teewal képp kuy jigéen ci ànd sàmm jikko yi, jëkkëram mooy procureur Aliou Ndao, te kooku élément clé la ci bureau exécutif ànd sàmm jikko yi. Noonu ñeneen Mbacké Sylla léegi xam ngeen li mu doon. Léegi ñooñu dafa mel ni gendarme bu ñu affecté benn village rek mu nekk fa, su fa defee 5 ans gendarmerie dañ koy affecté, sinon day am sympathie ak waa dëkk booba, liggéeyam du ko def. Ñoom ñi ngi def seen liggéey, mais peut-être mënuñu ko waññaar, mais amuñu lu ñuy négocier ñun ak régime bi nekk fii ci wàllu góor jigéen. Lu ñu may loon Macky Sall, duñ ko may Pastef, duñ ko may Ousmane Sonko, duñ ko may Diomaye. Loolu il faut mu leer. Moo tax ñun dañoo dépassé ay wax, dañoo toll ci acte. Proposition de loi ñun ñoo ko njëkk dugal. Dem leen ngeen xool Assemblée nationale bi, parlement bi pare, man dem naa ba foofu dugal fa ay proposition de loi, jox ko ay député, jox ko ay député, woo ay député yi nekk ci pouvoir bi ak opposition, jox leen ko, mais ñu ci bari faale wuñ ma. Opposition bi rek ñoo ma xaw a wuyu, te Thierno Alassane Sall moo ko jotoon jël, te loolu répétition lay nekkaat rek. Léegi ñun dañoo dépassé étape boobu. Étape bi ñu toll mooy yëngal Sénégal ba pare. Li xew ci góor jigéen bi jógee à l'étranger ñëw fii di selfie, moom dama ko wax, waxaat ko, ma répété ko, influenceur la. Góor jigéen bi yemul rek ci nekk homosexuel, c'est un influenceur.
Dafay influencer. T-shirt yi muy sol, ñaari góor ñoo si nekk contact ko tante site, maanaam TikTok am, y a plus de des milliers de milliers de followers, parce que góor jigéen la buy promouvoir di solo ay yëre jigéen tout le temps. Mu ñëw Sénégal ay date yu am solo. Mélenchon li mu wax ci parlement bi keroog, ci amphi bi keroog fële université, ne ñoom moom moo xeex ba ñu légaliser homosexualité en France. Mélenchon loolu mu wax noonu, loolu mi ngi ko def, ñu ngi ko def le 17 mai 2013. Bi mu koy wax, mi ngi koy wax Sénégal, bi mu taxaw di ko wax Sénégal, ñu ngi nekkoon ci le 17 mai 2024. Góor jigéen bi muy ñëw fii nii, mi ngi nekkoon ci le 13, dafa ñëw pour toog fi ba le 17 mai bii suba. Loolu moo ko fi indoon, immeuble mab moo tax mu daw dem. Il faut ngeen xam lan moo xew, il faut Sénégalais comprendre lan moo xew. Dafa am lu nekk di xew Sénégal te ñun ñu ngi koy négliger, te Ousmane Sonko jaru ko, keneen ak keneen jaru ko, salaire jaru ko, 4x4 jaru ko, député jaru ko. Ngóor jigéen lu ñu war a xeex la, ñun ñëpp ku nekk am nga ci part de responsabilité. Kenn jaru ko ci àdduna, kenn. Léegi nag ñun dañoo bëgg mu nekk ñun xam ni li may wax souvent, def action. Góor jigéen bi ñëw na, dem na, étage bi màbb na. Góor jigéen mënoon na ñëw ba dem, immeuble du màbb, kenn du ko yëg. Wala su seen fee ba pare sax, bu immeuble màbbul, ñu bañ ko bàyyi xel, mu dem ndànk. Mais li tax Yàlla màbbal immeuble bi, ban message dañuy wax? Ñun am nañ ci part de responsabilité. Ñuy woo tous les Sénégalais, man foofu laay daaneel, amul kenn ku ñu bàyyi, tous les Sénégalais laa wax, ñëpp nag, ak aada boo bokk ak at boo am. Ma ne soo dee màgget la, ñu ngi lay ñaan nga jël pousse-pousse ñëw le 23, incha Allahu rabbi. Dañuy jóge rond point Ngor, dox dem ci jëm rond point Casino. Bu ñu ñëwee ba immeuble bi daan woon, dañuy taxaw foofu, teg alxuraan foofu noonu, yor oto teg ci alxuraan, chrétiens yi ñaan li ñu gëm, ñu tuubal Yàlla ci li nga xam ne xew na Sénégal te mosu fee xew, ci góor jigéen buy manifester, parce que góor jigéen mosu fee manifester. Góor jigéen dafa manifester, au fait il s'est manifesté à Dakar, au Sénégal. Maa ngi dem Gorée, maa ngi fii, maa ngi fee. Loolu la góor jigéen bi def, te déggu leen benn yoon benn autorité pipe ci moo kenn ci ñoom waxu ci. Léegi nag def nañ li ñu yoon wax, comme ni ko Père Jamra waxee, dem nañ ci autorité bi, informé ko que dañuy def marche bi àjjuma, dañuy julee jumaay Ngor, foofu muy leen kii la rencontre. Bu ñu fa jógee ñu dox Sénégal yëpp laa wax, maa ko wax man Abdou Karim, déglu leen baax li may wax. Sénégal yëpp, ñëpp ba ñu toog fii, bu ñëpp toogoon seeni kër, man kese dinaa dem foofu noonu, yor sama oto, taxaw ak sama alxuraan, def sama marche. Que ça soit accepté ou pas, dañ koy def. Maanaam ñun on va manifester, amul maanaam tag tag. Au fait, c'est pas une demande, c'est une information. On fait que informer l'autorité que góor jigéen bëgguñu ko Sénégal. Li tax ñu war ko def, benn rek war na tax. Góor jigéen bi li mu influencé gum wan ko waa France que nekk na Sénégal, jaabante na immeuble bu daanu moo tax mu def, amul pression. Ñu wan ko ni ko nag attention, dañoo yaakaaroon ni rek Ousmane Sonko dina sàmm ay kàddoom, moo tax ñu toogoon doon xool. Mais on a compris que ils nous ont trahi. Parlement, 130 députés ñu ne fi ba tey di ngun nguni di wax ci suuf. Mais gars, nañ nekk ay gor quoi, sàmm suñu kàddu te dëggu ci suñu ngëm-ngëm ak suñu engagement. Yàlla kenn du ko fowee, Yàlla kenn du ko fowee. Yéen rek a nekk homme politique yoo xamante ni yow Ousmane Sonko, yow rek yaa fi nekk homme politique bu mës a taxaw jël ay engagement ne bis boo amee majorité Assemblée nationale da ngay criminaliser homosexualité. Yow rek yaa ko wax, kenn musu ko wax fii. Léegi mënoo ko wax nag, ñu yegg fii nga am 130 députés ba noppi, nga def sa campagne législative, 15e législature bi, am majorité, musu ŋaang sax homosexualité. Léegi nag dañ lay wax, damay benn affaire bu leer. Bu dee politique république, amul problème, ñun gëmuñu république. Mais bu dee góor jigéen, ñun pare nañ pour chay, pour dee ci diggante loxo Diomaye ak Sonko. Wallahi la azim. Ñu leen di remercier, di leen sant, di leen jox àjjuma incha Allahu rabbi, di jégalu nag vraiment temps bi ñu jël si yéen, di jégalu Père Jamra ñi fi jaar ñëpp, di wax ni rappel à l'ordre dafa ñëw pour taxaw lépp loo xam ni valeur la, lépp loo xam ni Pastef ñoo ñu ko waxoon ba tax ñun ñu dugg ci politique, ñun politique guñu. Loolu lañ dellu soit di rappeler à l'ordre Pastef. Te Pastef nañ xam ni wax dëgg Yàlla am nañ liggéey bu toll ni Màggal Tuuba. Li ñu waxoon dañ ko respecté wala du ñu am jàmm ak ñun mukk, dañuy jàmmaarloog ñoom. Jërë ngeen jëf, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.